Bu defee loolu, daa ñëw pour jébal si.
Daa ñëw, waa Njool loolu la ko wax, nee na ko boo defee loolu da ngaa ñëw pour jébalu si.
Te bul fàtte ne Billy Boy kaboy la.
Ah.
Jabaram indien la.
Jabaram indien la, waaw. Te nag ma lay wax benn affaire. Te nag dama laa bëgg a dégg.
Waaw.
Waa léegi dama laa bëgg a dégg benn affaire.
Waaw.
Mor Kankang xam nga fan la bëgg a saqatoo.
Waaw.
Ay bawal bawali jàppale woon ma. Ay presse, ay presse ñi mu nekkal magu làmb yëpp ñu ngi ñëw dar ko. Moom su bëggee ñu ko jàppale, na dem si ay mboqam. Presse moom xam nga luñ ko sant. Entraînement, tëdd nelaw. Léppam da ko fay fekk.
Maafe, maafe, maafe.
Waaw.
Yaa ngi woon ci signature ba.
Waaw.
Gis nga Perez.
Waaw.
Gis nga Mor Kankang.
Waaw.
Ñoom ñaar ñu taxaw.
Waaw.
Lan nga ma mën a wax si ñoom ñaar?
Waaye déggoo la ma la wax.
Waaw.
Mor moo la gën a xam ne Prince da koy daan. Mor moo la gën a xam ne day daanu.
Mor moo la gën a.
Moo la gën a xam ne day daanu. Mor xam ne fa laa koy yóbbu.
Waaw.
Jamronge.
Mais maafe, fan mooy Jamronge?
Damay daan ba pare wax leen fuy Jamronge, mais tant que daanu ko ma du ma wax fuy Jamronge.
Mais maafe, mosal ma si tuuti, fan mooy Jamronge?
Non, Jamronge laa koy yóbbu. Yenu ndeyam ba si kaw lay def. Jëmbat ndeyam xale yëpp ñibbisi. Loolu laa sëgg ak moom.
Merci, jërëjëf.
Loolu rek laa sëgg ak moom.
Waa yàlla.
Sëñ Bamba.
Yàlla nga ne.
Maa ni.
Loo gis tey, loo gisee Njool tey?
Ñoo koy yóbbu di ko indi.
Ñoo koy yóbbu.
Ñoo koy yóbbu di ko indi. Maam lekk taxamte si dàq. Mbayar maa ne cig mi day daw rek ku si teg ñoo la fay la.
Mais waa bool yi nee nañ kaw mbayaar bi instant bi moom.
Maa ay teral maa ay machine. Ku si tege ñoo ma fay la.
Moom tey si kanamam.
Maa ak yow.
2 millions la leen génne.
Ak Serigne naa Muhammad. Maam la 30 boo bëgg jàmm. La 30 boo bëgg jàmm ñoo jàmm ko waaw. Mais ku si bëgg jàmm rek yow maa indaale perkal.
Kon rendez-vous.
Waaw, Mor Kankang nee ko décourage, décourage.
Open press bi fan la?
Assane Djigo.
Alassane Djigo.
Si woo ñëpp.
Le 27.
Adduna.
Si woo ñëpp 27.
Woo ñëpp àdduna. Waaw, Baye Jili Mbacke.
Waaw.
Lay woo si làmb ji bu baax a baax. Waaw, émission bi.
Di si woo maam Cheikh Anta Mbacke borom tool.
Lay Waaw.
Daaru Salaam ak Gaawaan.
Autorité yi ñëpp ñoo leen jàpp si làmb.
Ay ñoom Père Ndaw ak ñëpp laa la wax nii. Kii ñoo ko gën a pare la si lépp, bi laa la ñoo ko gën a yàqu. Xam nga laa ko mën a wax, xam nga laa koy wax la, ah na yaru rek.
Même ma ñëw ci Bawol ba nga ne.
Boole nii Mor Kankang, barke Seydina Muhammad.
Waaw.
Benn bool boole ngi nii. Yow boo ma gisee war nga maa xam man la si laa. War na Seydina Muhammad, chaque jour ma la dama lay jox loxo. Fi ngay ndéggee sax danga fay toog man a yow sa doo ma xàmmee. Dañuy làmb. War na Seydina Muhammad. Jëri ngoone. Lii dama bëgg nga wax ko Mor Kankang pour mu jël ko.
Waaw.
Mor Kankang, Mor Kankang, lii dama bëgg nga déglu ko. Yow ndang rek. Waaw, dama ne la lii laa la wax, bii booy bu ndaw bi la. Barki alxuraan karim. Kii laa la wax de, lu mu yót da koy jot. Te fu mu bëgg a àgg foofu ngay àgg.
Mais nan ngeen ñëw nar a ñëwee le 30?
Le 30 xam nga ñëw si jàmm ak salaam, mu ñëw tëddal boppam rek. Amul leneen. Te xoolal indien yaay nii. Barki Seydina Muhammad.
Ala dem.
Waaw.
Gaynde nga ne.
Waaye.
Waaw.
Ma ne Mor Kankang.
Waaw.
Du puus du paas. Lamb ji lépp lu fay ambiance ñoo koy def.
Waaw.
Bu dee bëre ñooy bëre, bu dee daan ñooy daan, bu xeexee dama koy dóor mu toog. Barki maam.
Mais gaynde, fan nga teg loolu, fan nga teg yow?
Xam nga fa laa ko teg.
Waaw.
Darajey sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou. Maa ko long, maa ko large, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Lu mu woote day xaar. Mor xoolal dawul ci yaram. Heure buñ tëddee dañuy nelaw. Njaago bi dama laa bëgg nga teg ko benn xel. Ñun teg ñu suñu xel si Mor Kankang.
Kan ngeen teg?
Roi des arènes bi lañ war a indi Pikine. Roi bi lañ soxla de, soxla wuñ yooyu.
Mais tey yow, mais tey ba nga gisee Mor Kankang mu taxaw, gis Prince mu taxaw, ñu jokkalante ay kàddu, lan nga sentir, lan nga yëg?
Njool rek doole la. Njool rek doole la. Saxantuma rek loo entraîné war koo dëjaat ak moom. Mor Kankang day xaar.
Loolu papi laa koy laaj.
Papi Ndiago ngi nii.
Ñaari mbëri ban taxawee, gis nga Mor Kankang. Mor Kankang dafa ne ci suufu Prince lay, ci wetu Prince lay jaar.
Day tuur.
Nee ko décourage rek.
Day jébalu. Wala
Loolu dégg nga loolu.
Gisee Njool tey?
Sant yàlla rek.
Waaw.
Waaw, di santaat yàlla bu baax. Waaw, di ko xamal ne ko.
Waaw.
Kontaan nañ si moom.
Moom Prince. Waaw.
Réew mi kontaan nañ si moom. Xamul ndax.
Waaw.
Dafa neex nga nekk xale. Maanaam say supporter di la gis. Nga am sañ-sañ di werante.
Dëgg la.
Parce que daa am loo leen wan.
Mais gis ngeen tey seen adversaire, dem ngeen ba signature rek moom seen adversaire, gis ngeen tey ni mu ñëwee, gis ngeen forme bi mu indaale te bawol booli ñi ci ginnaaw.
Mais yow Thiely Ngoné, yow lar na la yow sama adversaire. Ba ñu taxawee moom sa waay. Sa waay mee ko Bili Ngambi nii.
Waaw.
Xam nga ne sa waay xam-xamam jeex na.
Ngeen lan la ko may?
Bili Ngambi la ko may. Bili Ngambi. La ba
Mais yéen fan ngeen teg ni yéen Prince, yéen Prince Mor Anta mii tey, kii Mor Kankang mii tey, su ma ko jàppee mu jeex.
Jeeru Ngor ñu ne ay indien lañ. Ñun ay indien lañ.
Waaw. Waaw.
Benn mbër la muy presse. Benn sëriñ la muy maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Booy bi doogoo ma de. Bu ñu xoolee rek xool nii rek xam na lu ñu ko wax moom.
Waaw.
Bu ko deful bu ko ñëwee yàb bi da koy dal. Maam Cheikh Fall waxuma ay mbalak de.
Mais Isa Mor Kankang gañewu leen ci bataille psychologique ci wax bi tey.
Déggoo ma de.
Waaw.
Mën a waaxu xam yoon bee ko gën.
Waaw.
Neex gonte xam fu ngay fanaan ko gën.
Waaw.
Bu la leeree tey ngay dee, jarul ngay xaru.
Waaw. Bu la leeree ni.
Tey ngay dee, jarul ngay xaru.
Kon yéen
Xoolal Modou la buñ mu ne mun na ndox mu tàng taxul. Moo tax lu muy wax nii ñun bëggul suñu yaram. Ay naan kii ku koy daan si magam lay ne. Xoolal Mor ku koy daan laa si jom daanaan lay doon.
Waaw. Ci Jóob.
Naanaan laa la wax lay doon.
Jóob ndaanaan men.
Wóor na Yàlla laa si jom daanaan lay doon te tey jox naa ko benn butéel boobu la laa niil laalal na ko Mor. Dégg nga loolu ñun ñoo leen gën a pare laa si lépp.
Mais dama dégg presse na ko ëppale wu ma dara bool.
Ëppale wu ko dara bool laa ñun dañoo am ay mbokk.
Mais Mascara tey noo gisee Njool?
Ah, nu ma gisee ñoom la ko ñëpp gisee rek, ndax gars yi dañ ko namoon. Waaye dañ ko namoon nag.
Danoon namoon waa ji.
Moor sax daan namoon waa ji.
Mais seen adversaire tey gis ngeen ni mu ñëwee signature.
Ñëwewul dara.
Déet.
Xawala la ñëwee.
Waaw.
Ñëw ñàkk pexe rek. Ñëw wax nangam nangam ay jibisee di xaste. Maanaam ñun dañoo sant Yàlla. Ndax mbër suñ ko doon fu ko moom fu mu doon woo ci mbër, mbër du fa ñëw.
Waaw.
Waaw, mbër champion la.
Fan la doon woo si mbër? Lan la doon woo si fan la ko doon woo?
Waaw, xam nga làmb léegi communication moo lay dugaloo si làmb, moo lay génnee si làmb. Ñun nag communication bi fi mu ne nii moom nice. Xam nga lan moo si des? Jàpp daan moo ci des. Xaar bis ba jàpp daan.
Mais sax xam nga ni ba Mor Bawol Bawol yëpp a nekk si ginnaawam jamono toll nii.
Waaye ñu nit Bawol boole ak ci ñu ginnaaw Bawol. Barki maam Seera Fall ñu suñu ginnaaw.
Kon da ngaa bëgg wax ni Mor ëppalewul dara presse bu ci wàll.
Lan la ñu ëppalee Bawol? Ah yow, sëñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Ate fa la dëkk, kër gu mag.
Waaw.
Ñu ngi ko ci woowaat bu baax a baax a baax. Mbàkke Balla, barke sëñ Bamba, ñu ngi lay woowaat. Maam Cheikh Anta Mbàkke, sëñ Ousseynou Fall Karbala. Ñun daal ñu ngi woo ñëpp. Tey nag Bawol ëppale wuñ fa dara.
Rendez-vous kañ?
Rendez-vous le 27 open press bi stade.
Stade la open presse bi.
Waaye yow lii loolu.
La ilaha illallah.
Lii loolu ba njool jagonaal rek. Laal 100 mètres bi.
Xaama dugg si indien yi ñëwaat.
Waa defal loolu.
Waaw. Waaw, mais Papi tey loo gis tey?
Jëri.
Noo gisee Njool tey?
Sant Yàlla rek.
Waaw.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax. Waaw, di ko xamal ne ko kontaan nañ si moom.
Waaw. Moom presse. Waaw.
Réew mi kontaan nañ si moom. Xam nga lu tax?
Waaw.
Dafa neex nga nekk xale. Maanaam say supporter di la gis.
Waa gane. Aar baa ngi nii.
Yaay lamb, yaay lamb. Mais mën ko jar. Ñu waajal ko incha Allah, Yàlla mooy ndam incha Allah.